Lettre yooyu yëpp ñu resté ko sans suite, mu am benn métier bu ci am. Macky Sall bindoon conseil con bindoon cour suprême, bindoon aussi ki nga xam ne moo nekk Cheikh Diba, l'actuel ministre du finance et du budget. Ba léegi ni mbir mi amul li nga xam ne moo nekk ay tontu, amul aussi retour ci wàll woowu noonu. Moom Macky daal dinay décider ngir rek passer à la vitesse supérieure, comme quoi que ñi nga xam ne moo nekk ses avocats ñu xam le mooy que ni en réponse en l'absence de réponse précise, la robe noire, nous prévoyons une mise en demeure formelle de communication des pièces sollicitées. Si cette voie amiable demeure infructueuse, nous n'excluons pas d'introduire un recours en référé pour obtenir des documents ou de saisir toute autorité judiciaire compétente. Alors kon mu nekk ay bataaxal Macky Sall bindoon na ko Cour suprême, bindoon ko aussi Cheikh Diba, ba léegi tontuwuñ ko, comme quoi bëgg am li nga xam ne moo nekk ab rapport li nga xam ne gars yi defoon nañ ko. Loolu moo ñuy ñeel lu muy tuddee le principe de contradictoire. Mais gars yi nanguwul leen koo jox ba léegi. Alors Cheikh, ci loolu ñoom nee nañ dinañ rek daal di introduire li nga xam ne moo nekk benn sommation. Bu dee nag par voie amicale bi neex gënalu leen wala dina woon cee jox, nañ rek daal di saisir li nga xam ne moo nekk référé, dinañ def recours, introduire benn recours en référé, waaye tamit daal di saisir li nga xam ne moo nekk ay haute juridiction compétent yi war nañu mën a transférer. Pourquoi justement ndax respecté wuñ li nga xam ne moo nekk le principe de contradictoire bi nga xam ne normalement c'est une obligation dafa war a am?
Waaw, beneen style de guerre politique laa gis aja, parce que boo xoolee scandale journalistique bi gën a rëy ci Sénégal, muy dossier journaliste bu muy dem di xooli ku ko jàppale wala ku ko plaider wala ku ko layal ci mbir mi, ab tubaab la dem wëri indi ko, muy ki nga xamante ne moom mooy Madiambal Diagne. Deuxième bi, opposant bi fi gën a rëy dossier, mu doon dossier njombe bi gën a vigilant ci réew mi, dañ gis ne moom ci wàllum boppam bu mu foog dee sax na ma Yàlla baal der bu ñuul mënu ko maanaam génne ci guuta gi, dafa dem seeti un soi-disant koo xamante ne de un yenn ci ay yéenekaay bindoon nañ ne dañ koy taxé maanaam de viol. Maanaam dem xooli kooku de muy ki nga xamante mooy Juan Branco, andi ko ci réew mi pour mu layal ko.
Tout à fait.
Léegi Macky Sall bu gisee ne maanaam bés bu campagne de diabolisation jibee, on fait référé au barreau de Paris, moom tamit barreau de Paris maanaam way juru kenn moomu ko quoi, yaa ngi comprendre? Ay citoyen lañ ñoo xamante ne sax da ngay dégg ne Rufisque ci wàllum boppam ci territoire français la bokkoon. Ñu ne la Gorée bii ne France moo ko moomoon, même autant sax képp ku juddu woon dëkk Rufisque wala Gorée, nationalité wala ci sa carte d'identité citoyen français lañ lay defal.
Tout à fait, bari na.
Kon ça veut dire Sénégal ak Gambie dëgg la benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Mais France tamit ak Sénégal, boo biti loxo kenn ki day dal keneen ki, yaa ngi comprendre? Léegi de ce fait Macky Sall tamit loolu la xool ne fi nit ñi jaar maanaam ci ay projet dafay jaar, parce que Madiambal Diagne ba mu dawee, comme ñeneen nañ koy waxee, dama la wax ne li tax mu daw xam na ko. Parce que en tant que moom, comme moom réew mi kenn jàppoo ko nawle, parce que Pastef dañ jàpp ne Madiambal Diagne bu defee dafa def, bu deful deful dafa def. Mu xam ne amul benn correspondance buy jóge maanaam ci information publique ci dossier yi mu soxla ci administration Sénégal, dootuñ ko ko jox, dañ ko confisquer, naxee ko ko ne ko dañ ko classé public. Moo tax mu dem xooli barreau boo xamante ne dinañ mën am accès ci information administration sénégalaise pour di ko jox en matière d'information. Ndax dina ko réussir ou pas, allez savoir qu'est-ce que ça va donner. Léegi Macky Sall lenn la def. Dafa wax ne maa ngi leen di oo ci teddaanga, maa ngi leen di oo ci waxtaan, maa ngi leen di oo maanaam ci laanti biir ngir Yàlla yonent bi, jox leen ma document yi ma soxla ngir ñu waxtaanee réew mi. Ngeen xam ne da ngeen ne bés bu ma duggi woon, bu ma ñëwee kër gi, li may wane ci dépense bi ak li may jënd ci marché bi du benn, mooy det kese.
D'accord.
Yaa ngi comprendre? Léegi moom ci boppam, n'est-ce pas, ci jàmm la woote, mais da avocat am dafa ne dinañ leen woo ci jàmm, maanaam ñu waxtaan, ngeen jox ñu document yi, bu nekkut ñu dem ci référé, ñu yóbbu ko ci wàllum yoon, justice daal di tranché. Léegi de ce fait Olivier Sur moo wax loolu. Maanaam boo génnee politique sax, ñoom ci diine lañ njëkk a tënku. Yonent bi mosoo tax jékki-jékki rek xeex, yaa ngi comprendre? Yonent bi lu mosaan a xew, moom ci boppam day waxtaan, def ay conseil, def ay commission, def li nga xamante mooy ay séminaire, waxtaan ngir jàmm am ci diine gi. Bu mënul ne ñu door a ut woote ay xare Badar, ay xare Uxud yi ne mel. Mais diine mosut a santaane ñëw ñëw rek xeex. Mais kon gëm naa ne sax Macky ci pôle avocat am na ñoo xamante ne charia la ñuy doxee. Kon Macky ci charia la njëkk a woo maanaam nguur gi, mais dañoo të parce que bëgguñu ko jox benn information boo xamante ne day leeral mbir.
Bien sûr.
Léegi yow Léegi nee naa la alma yat ñu xeex amut fen. Maanaam nguur gi gëw ma jusqu'à la preuve du contraire que ne dinañ jël benn information di ko jox ki nga xamante ne mooy Macky Sall pour mu leeral. Est-ce que yaa ngi comprendre? Parce que ñoom ni ñuy demee mooy que ne lépp lu mën a édifier maanaam l'affaire ci wàllu maanaam leeral mbir mi, duñ ko ko may. Est-ce que yaa ngi comprendre? Muy benn. Deuxième chose, lan moo tax mu def secours au pool d'avocats occidental? Lenn la, parce que ñoom dañoo jàpp ne plaider Macky Sall sax danger la ci réew mi instant yi, maanaam ci pôle d'avocat am. Avocat buy jël engagement di plaider Macky Sall, yaa ngi ci danger, parce que système Pastef mooy bu may xeexa nit, boo demee nekk avocat am sax, su ma yoree say affaire privée dama koy génne ci internet bi. Léegi ñoom de un Olivier Sur bu ci côté mentalité ak expérience occidentale ak procès yi mës a gagné ci àdduna bi, du nawle yenn ñi nga xamante ne wala dañuy tiit wala di xof ay procès criminel yu ne, maanaam ñoom dañuy sëgg ci yooyu. Maanaam benn Ousmane Sonko bu bëgg a def maanaam benn maguy jaarale ko ci Macky Sall, ñoom lijjantiwul loolu, mënuñu lu Olivier Sur, mënuñ ci moom dara. Moom sax d'ailleurs nee na dafay ñëw semaine bii di ñëw. Mais est-ce que damay laajte nguur goo xam ne ñoom ñoo toog wax Sénégalais yi ne leen ñun dañuy def maanaam benn loi boo xamante ne lanceur d'alerte, même boo dëkkee Bambey, maanaam fa gën a dëkkee ci Sénégal, yàq ki dëkk Mamel benn ngeen toon ci gëdd, boo amee information dootuñ la xeeb ne la maanaam comme Cheikh la, comme man doomu baadoola la, amoo droit wax ci penc bi. Ñu ne dañuy def benn loi lanceur d'alerte pour képp ku gisati kuy def maguy ci réew mi ka dénoncé ko, n'est-ce pas? Ñoom ñoo ko wax. Parallèlement ñu ne information à l'accès public, ñu ne da nga koy voté pour képp koo xamante ne am nga directeur nekk ci administration, gis mbuxuy bu muy def, maanaam di def ay deal ci biir wala def li nga xam mooy corruption, am nga ne ko directeur, mu ne la naam, nga ne ko maanaam dama bëgg une enquête judiciaire interne boo xamante ne li ngay def ci ay maguy maanaam ndax ma leerul, bu bañee nga saisir directement justice. Te bu boobaa bu fekkee sa directeur maanaam njublang la, mën nga ko yóbbu ci yoon te du la mën a limoger, duñ la toppee ay maanaam limogeage, te di nga tegu maanaam ci li nga mooy sa droit, n'est-ce pas? Nguur gi ñoo ko wax, dañ koy wote. Léegi lan moo tax ñoom Macky Sall bëgg a information interne dans l'information publique sénégalaise, ñu ko koy privé?
Du yoon de voilà.
Parce que làmb leena la, làmb même ci làmb ji loo fi am muy combat préliminaire wala loi des arènes, laata arbitre di siffler day xool ndax yow takkoo dëwlin muy benn wala sa adversaire takkul dëwlin. Mais nguur gi li ñu bëgg mooy combat bi ñoom ñu diwoo dëwlin ba pare pour Macky Sall bu leen jàppee mu rëcc, après ñoom ñu bàyyi Macky Sall maanaam yaramam ñagas pour ñoom bu ñu jàppee daan ko. Loolu justice yaa ma neex la. Fii la Alioune Tine amee importance ci réew mi, parce que Alioune Tine gëm naa ne lépp loo xamante ne ëllëg, xam nga dam benn ndaw bu jàng alxuraan suñu kër, suñu dëkk, daayira lay def. Ma ne ko bu suñu jeunesse su réew, maanaam képp suñu jeunesse su dëkk, képp ku si maanaam juum ëllëg yomal xiyaam buñ ko naree teg maanaam ca kër gu tàng nga am nga ci responsabilité, parce que yaa ñu gën a jàng alxuraan, yaa jàng laxtiru, yaa jàng peut-être jës bu ak yeneen. Mais Alioune Tine tamit maanaam njëriñam ci réew mi, xam nga lan la? Yii nii buy xew mu génne ci wax. Babacar Ba, forum du justiciable, mu wax.
Dégg naa ko mu wax ci kay. Non, ah ok, c'est ça, c'est l'affaire Pape Malick.
Voilà. Keneen ki.
Mu Ndiaye Cissé.
Mu Ndiaye Cissé moom ñu wax ci. Parce que bu dee waaw, léegi nag li dal Macky Sall ba mu muñ ànd ak yàlla moo doon dal Ousmane Sonko, muy génn ay gatsa gatsa dañ xeex maanaam droit constitutionnel. Ousmane Sonko li gën a néew ci Macky Sall ñu teg ko ko, biñ ko ko tegoon chaque jour mu def live. Léegi Macky Sall bi mu génnee ba tey gis nga mu def live? Benn interview la def boo xam ne mooy tukkal maanaam mooy mandiloo gars yi, maanaam après commencé di xool yoo xamante ne jaru ko.
Tout à fait.
Kii dafa wax benn wax bu am solo, Mamadou Dia, buñ ko tuumaalee coup d'état, ñu ne ko dañuy def motion de censure, moom mu ne d'accordul. Dam lay wax maanaam lii ni ñu commencé di jaay ci réew mi, nit soxla journaliste bi gën a ndaw aji France, boo demee foofu journaliste bi nga xamante ne stage la ne sax day am information judiciaire ci seen baro. Yow amal audacité ne da ngay dem maanaam ci tribunal grand instance naa ne dama bëgg a soxla xam procès Adji Sarr lu fa tukkee woon.
Donc koo ñeme.
Amendement moo la fay fekk.
Et pourtant le Sénégal voté na benn loi concernant l'accès à l'information.
Moom laa lay wax.
Mooy loolu.
Mais loi boobu xam nga li man li ma gëm mooy dañ ko bëgg a voter. Buñ ko voté def benn section, def benn agence, def ko maanaam clientèle politique, recruter seen militant, te du fi am njëriñ. Parce que boobu ba tey jàpp naa benn Ngoné Saliou moo fay am accès parce que ñoom la bokk, benn Pa Moussa moo fay am accès parce que si ñoom la bokk, beneen journaliste boobu moo fay am accès parce que ñoom la bokk. Mais bu dee da ngay wax dëgg ci penc, bëgg ut information privature, non, Ousmane Sonko du la ko may. Maanaam doo fa teg sax sa tànk, audience sax doo ko fa am booy am information sur l'espace public.
Est comprendre? Léegi na xam ne Macky Sall moo ko am gentleman agreement bi ñuy wax ci politique, parce que gentleman mooy teg nga ma nattu, loraa ngi ñëw, mais dama koy muñ, néegum nattu laay dem, maanaam dugg fa rek, xam ne Yàllaay dogal. Mais Ousmane Sonko, li Macky Sall mën a muñ nii ba ñu ko di bëgg information, ñu ko koy bañal ci administration bi. Te Ousmane Sonko, lépp lu doon fuité ci administration, appel bi may lancé mooy tamit nguuru APR, bés bu ñëwaatee seen au pouvoir, nañ xam seen bopp, parce que Macky mu ngi bëgg information ci réew mi, mënu ko am, ba dem xool des experts internationaux pour jox si, mënul ne. Te bu doon nguuru maanaam APR, le slogan seytaane la ñu jaay wala maanaam hypocrite di fuite ay information di ko jox Ousmane Sonko. Buñ nangu waa Pastef gën leen, buñ leen gën a gore. Man loolu laa jàpp.
Merci beaucoup. Alors Massar, loolu lay jeexal sax, mu nekk Macky Sall mi nga xam ne dafa bëggoon li nga xamante ni moo daal di nekk ay.